Sonko mooy Diomaye mooy slogan bi génn tey. Xale yi moom lañ doon yuuxu fële ca Dakar Arena 9h du matin, fees na dell. Waaye ca wet ga Bougane Gueye Dany ñu arrêté ko ci buntu Bakel. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, mu àndoon ak Anta Babacar, ñu arrêté leen Bougane Gueye, ñu jàpp ko ca buntu Bakel. Waaye ca waxtu woowee la Ousmane Sonko feesal dell Dakar Arena. Ca suba ba léegi xale yi ndékkiwuñ, añuñu te fas ñu yéene reer ndax mbégte gi ñu àndal ci méga meeting bi Ousmane Sonko woote Dakar Arena. Soxna Abibatou, la plus grande voyante, dafa fas yéene génn waxtaan ak askanu Sénégal ci élection yi ñu jëm le 17 novembre la, incha Allah. Waaye ca wet googee itam, Balla Gaye numéro 2, ñu dégg ni loxoom dafa dugg ci làmb Siteu ak Modou Lo. Soxna Abibatou, la sœur de Balla Gaye 2, dafa fas yéene leeral tey lu doy waar ci làmb Modou Lo Siteu. Ñii ne nañ am na benn mbër moo xamante ni feebar na ci, te am na sarax boo xamante ni bu ko deful balaa làmb ja dañ ko dóor mu daanu. Soxna Abibatou, balaa bu dañ koy bàyyi la plus grande voyante mu nuyu mbokki internet koy seetaan. Soxna si, nuyu nañ la.
Waa, fay nañ la bu baax. Salaamaaleykum Lamine, waa Allô Sénégal. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jox seen wàccuwaay, di nuyu macha Allah samay ñaari waajur bu góor ak bu jigéen. Macha Allah, di nuyu sama borom kër, di nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi. Macha Allah, di nuyu suñu mbokku catholique yi. Ñu nekk ci lalu hôpital yi, maa ngi leen di nuyu. Di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla fëgg seen bopp te ñu bañ a feebarati. Macha Allah, ñu nekk si léegu lëndëm yi tamit, maa ngi leen di nuyu. Sama xel bi ñëpp a ngi si yéen. Maa ngi leen di ñaanal tamit Yàlla ngeen génn foofu te dara bañ leen fa dugale ci barke ci alayhi salaatu wasalaam.
Soxna Abibatou, li may njëkkee mooy nu mu lay def boo déggee à chaque fois wala saa su ne ñu naan la seetkat bu mag bi yaa fi mën, yaa ci ne. So lan la lay def boo déggee wax jooju saa su ne?
Sant Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin, ndax dama naan du man, Yàlla la. Man moom dama nekk nit koo xam ne ku wàcc sama bopp laa, dama fëgg dënn. Muy sedd sama xol. Ndax képp ku nekk liggéey bi ngay liggéey, buñ la nee macha Allah boo fi mënul tamit bokk nga nii fi mu dangay xam ne yow mi yaa ngi góorgóorlu daal.
Waaw.
Sant Yàlla.
Waaw, ndeysaan, ci sant Yàlla googu noonu laa bëgg a dikk, ndax liggéey bi def nga ci lu ne, gis nga ci lu ne. Seet, lu tax ngay seet ak ku war a seet donn nga ko? Dëgg la, waaye lu tax nga seet, soxna Abibatou?
Macha Allah, dama ko war a def rek def ko. Lamine, képp ko xam sama néegu ndey, xam nañ ne bu ma seetee war naa seet, bu ma seetee war naa seet. Képp ko xam samay juróom-ñaari maam, xam nañ ne nii rek la mënoon demee, macha Allah. Man famille ñaankat laa bokk. Mu nekk loo xam ne don ci man la. Nekk loo xam ne macha Allah ma bëgg ko lool sax. Macha Allah, depuis ba ma nekkee xale, man ba ma nekkee xale laa doon seetantu. Di toj dëkk bi.
Day day.
Nekk xale. Mais sama moroomu tante di ma woo. Bu ñu añee ba pare naan ma kaay seetal ma. Ma fay wax ay bal. Te lépp lu ma waxoon macha Allah dañ koy gis, ñu naan xale bii bu màggee toju réew. Alhamdulilahi rabbil alamin. Du def maa neex rek micro team ma ni ab seetkat laa de. Déedéet. Macha Allah, lii lu yàgg la. Alhamdulilah.
Am ñu dugg ci milieu bi, am ñu dugg ci métier bi di wax ku ñuul ki, ku njool ki, ku gàtt ki, ku ñuul ki, ku xees ki. Boo gisee seet genre seet yooyu noonu, soxna Batou, nu mu lay def?
Xanaa jéppi leen.
Maara day daal.
Ah kañ, man du ma jéppi nit sax, na ma Yàlla baal, jikkoo nit laa jéppi. Du ñëpp nag. Parce que bu nekkoon bu ñu ne ñoom ñëpp a yem rek, am nañu gedd seen cër. Mais am na ñoo xam ne seetuñu dañuy tappale. Seetuñu dañuy utab xaalis. Seetuñu dañuy def lu leen neex. Mais ku ko ci def ren doo ci def, doo ko def. Ko ci def ren, bu déwénee doo ko def.
Ndeysaan.
Dañoo xamul lu ci seet rek moo tax ñuy xëccu seet. Lamine, bu ñu xamoon lu ci seet, barke yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, duñu xëccu seet.
Ndeysaan.
Ndax metti bu seetkat seet metti. Waaw. Macha Allah. Nañ def nànk daal.
Dal na la nga seetal nit ki gisoo ko, wala nga seetal nit ki, nit ki ñëw nga xool ko mu am melokaan boo xamante xam nga ni kii mënoo koo seetal?
Non, alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla na tooguma ci loolu.
Ndeysaan.
Nit ku ma Yàlla ku namm ku Yàlla dafa ku nammul daal lu ñuy wax sax, Yàlla day namm dara ci nit. Moo tax mu boole la ak soxna Abibatu.
Dëgg la.
Soxna Abibatu, ku say affaire bëggul baax, ah, doo fi ñëw de.
Allahu akbar. Dund nga ci tàkkusaan wu ne, dund nga ci ku ne, jëflante nga ci ku ne. Tey bu ma la doon laaj loo dul fàtte ci milieu bi, loo dul fàtte ci sa métier mi, loo may wax?
Waa métier bi moom, alhamdulilahi rabbil alamin, li ma dul fàtte mooy sama client bi ma mayee billet Màkka.
Seet nga nit, seetal nga nit mu yëkkati billet Màkka jox la?
Barke Nabil Moustapha alayhi salaatu wasalaam, seetal naa nit ba mu yëkkati billet Màkka jox ma. Man nee naa guddi gi du ma nelaw, noctambule la. Damay xool nekk ci liggéey bi ba heure fajar ma jug julli tëddaat. Macha Allah, ma julli fajar.
Wér du tëdd ay diggante 7 heures mu woo ma.
Ndeysaan.
Ma tiit sax ne ko yow ni nga mënee woote. Lu xew? Mu ne ma dara, dama laa soxla. Ma ne ko ba jàmm, yegg seen. Mu ne ma déedéet, damaa bëgg ñu tasante fii mu tudd sax Castor. Agence bi Castor la nekk. Ma jóg ñëw station Castor, ma ne ko ba jàmm la? Mu ne ma nañ ànd rek, foo ko dañoo amante ak moom rendez-vous 8 heures. Ma ne ko moo yow heure bii nga ma yee danga maa yab rek, wóor na ma doyoo dara, dangaa bëgg ma waxtaan la rek. Ñu dem, macha Allah, ñu waxtaan. Ma ne ko lii la la? Mu ne ma bien màkk la.
Oh.
Sant Yàlla loolu.
Te ci ñaan ngeen xamante yi
Non, ci seet, ci seet, génneel ko sarax, alhamdulilahi rabbil alamin.
Mbiram yi dox.
Waaw, sant Yàlla. Loolu duma ko fàtte ba keroog may sangoo suuf.
Allahu akbar, muy lu neex.
Ndax macha Allah, ku la wane leeg sang bi alayhi salaatu wasalaam, doo ko desee lu la dara.
Oh.
Waaw, sama métier bi dama naan bu fi yemoon sax neex na, ndax seet, ndax macha Allah, nit teral na ma si teraanga moo ñu yóbbu la fi sang àdduna ak àllaaxira nekk alayhi salaatu wasalaam. Sant Yàlla.
Oh.
Ak yeneen ak yeneen.
Yoo xamante ni yaa dund nga ko ci seet.
Waa, li ma dund si seet, am naa ci ay tur.
Ay turandoo.
Am naa si, waa, am naa si ay njëkke, am naa ci ñu ma ndayale, macha Allah, am naa ci ñëpp. Li ma ci gën a neex tamit, xam nga man soxna Abibatou bëgguma gis nit nekk si jafe-jafe.
Waaw.
Man bu ma la fajalee, Yàlla sax mooy bu ma jëflanteeg yow, Yàlla ànd si. Bu say mbir sottee damay kontaan. Surtout jëkkër ak jabar yi am jàppante, yaay ak doomeek yooyu, bu ma demee ba xam ne say mbir sotti na, damay kontaan. Man dama bëgg di dimbali doomu aadama, dama bëgg di
Maanaam jëkkër ak jabar mën nañoo am jafe-jafe sax nga jaar fa.
Bien sûr, des fois diggante jëkkër ak jabar yoo xam ne dañuy tas balaa seen idda jeex. Ñu seet si soxna Abibatou, ma defal leen sarax yoo xam ne macha Allah dañuy àndaat, loolu xol bu sedd.
Waaw.
Sëy nga fexe macha Allah, ginnaaw Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga fexe ba sëy boobu amaat, dafa loolu mbégte gënu kaa rëy.
Déedéet.
Mbégte gënu kaa rëy, sant Yàlla, alhamdulilah.
Mais lu tax ñuy wax ni ci wàllum doom nga gën a yéeme?
Waaw, sant Yàlla, xam naa nee naa la àdduna nit ku nekk ak sa foor.
Waaw.
Macha Allah, xëy na jëkkle Yàlla rek, Yàlla daf ma kaa defal, sant Yàlla.
Ci wàllum am doom.
Waaw, macha Allah, déggoo nee naa la.
Waaw.
Dafa am loo xam ne duñu nekk fii di ko wax ci télé.
Dëgg la.
Ndax danga àdduna nit waroo wax sa lépp.
Waaw.
Dangay wax tuuti, cof tuuti, desal lu bari. Macha Allah, dañuy naan soxna Abibatou dañ ci wàllu am doom la gën a mën, mais soxna Abibatou lu mu généraliser bari na de.
Bari na de. Mais ci wàllu sarax tamit mbir la de. Yaa njëkk a génn ci internet ne moytu leen sarax.
Waaw.
Te ba nga ko waxee gis nañu bari di ci toppandoo, di ci jaaral.
Waa, sant Yàlla, maa nga waxoon daaw ne leen moytu leen sarax si. Maa fi waxoon ne sarax dina tax say mbir gën a tëju. Maa fi waxoon ne sarax dina yàq seen, day yàq kiiwu nit.
Day yàq lu mu dul defar.
Waaw, lu mu dul defar. Waxoon naa loolu, macha Allah, maa ko fi waxaat. Parce que soxna Abibatou dama nekk nit koo xam ne man ñëpp a ma bëgg.
Waaw.
Moo tax buñ ma dénkee micro, macha Allah, du ma wax ak sama intérêt boobu, parce que dépensé naa loolu. Damay waxal pour nit ñi jëriñu, moytu leen sarax si. Lamine, sarax ni muy defaree noonu la yàqee. Maa ko waxoon, maa ko waxaat.
Waaw.
Dangay gis koo xam ne dafay ut këyit, ut avocat, am avocat, am desul tuuti ba këyit yi génn, wallahi azim, ñu digal leen sarax boobu, ñu yàkkamti. Pour këyit yi génn, ñu defal leen sarax boo xam ne soo moytu sax dañuy annuler affaire yi, sa këyit du génn. Yow mi war a am liggéey.
Waaw.
Ñu defal la sarax yoo xam ne dangay war di déposer rek, c'est fu ñu foo def sa CV ñu dàq la.
Waaw.
Wala ñu defal la sarax boo xam ne boo amee jafe-jafe sa borom kër, boo moytu sëy bi day tas.
La ilaha illallah.
Nañ moytu sarax.
Waaw.
Sarax dafa war a jaar yoon. Nit ku nekk danga war a xam ki ngay sarax. Xam heure bi ngay sarax. Xam biddéew ki ngay saraxel. Xam nit ki baa bu ma awee ak moom ak fii ndax dina baax. Nañ moytu sarax, na muy defaree noonu la yàqee.
Ni sarax di defaree noonu lay yàqee, mooy kàddu gi soxna Abibatou yàgg di wax askanuk Sénégal. Waaye ci wàllu sarax laay dikk ba tey. Saraxu làmb Balla Gaye ak Tapha Tine. Ak saraxu làmb Balla Gaye Tapha Tine gi génne woon nga ko.
Waaw.
Waaye saraxu làmb Modou Lo Siteu bi, ci fin émission bi da nga ma ci indil, waaye émission bi damaa bëgg ñu waxtaan ci meeting bi. Méga meeting la Ousmane Sonko woote. Mel ni askanu Sénégal dañu laa wax. Dañu laa déglu ca la nga waxoon ni nañ ko nañ nañu wuy ji Ousmane Sonko. Nga gis 9h meeting bi fees na.
Waa, alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw.
Man mbiru Ousmane moom, ku ma ciy laaj dama ciy sawar. Ndax yaakaar naa bu mu méttiwee nag.
Waaw.
Bi ñu nekkoon seen jafe-jafe la soxna Abibatou génn ne dina baax. Lu leen naqari woon dina neex. Ko yebbu na moytu xale yi. Ndax ku leen moytuwul ci gàcce rek lay nekk. Bu ñu weddee nañ dugg Allô Sénégal xool 7 mois ci ginnaaw.
Waaw.
Macha Allah. Man meeting bi kontaan naa ci lool, alhamdulilah. Ndax pro, macha Allah, dafa prouvé. Dafa prouvé.
Waaw.
Li may waxoon jamono yee laay waxaat. Nañ ko may temps.
Waaw.
Lamine, Sénégal dafa bëri yàqu-yàqu.
Mënuñu jékki-jékki rek defaraat ko, non, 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 non.
Déedéet.
6 mois rek lañ fi def. Man toujours li may wax, nee naa leen soxna Abibatou, man nekkuma n'importe qui, du ma bëgg n'importe qui.
Déedéet.
Ousmane Sonko, macha Allah, dama gis ci moom ay qualité. Ku am fulla la. Ku am fayda la, moo Jomaay ku bëgg Sénégal la. Kii dafa sacrifié woon life am ndax Sénégal am indépendance. Dafa sacrifié woon life am pour sacrifié ay léppam pour Sénégal am jàmm. Kenn amul loo koy def lu jàppale ko.
Ndeysaan.
Si ñi ma ko war sañ a wax. Sénégal dañ lay jiital ba pare fakastal la, si ñi ma ko sañ a wax.
Dëgg la.
Man bëgguma loolu.
Déedéet loolu.
Ñoo waxoon Sonko, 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 Sonko. Kon ngir Yàlla nañ ko may, nañ leen may temps ñu liggéey. Ñi ay jàmbaar lañu. Ay liggéeykat lañu. Man toujours li ma waxoon laay waxaat, nee naa leen bu ma sañoon ñu am majorité Assemblée nationale pour ñu mën a defar dëkk bi.
Sonko ak Diomaye am.
Sonko.
Sonko am majorité assemblée.
Mu am majorité assemblée, bis bu ñu amee majorité assemblée, incha Allah Sénégal dina neex. Billaay jarul yàkkamti. Lamine, yàkkamti da ngay mujj ba yàqal sa bopp. Yàkkamti yàqule. Nañ leen may temps tuuti. Nee naa leen Sénégal billaay dina des tuuti, jeunesse bi jarul, parce que Sonko ñii espoir jeunesse bi lañ. Parce que jeunesse bi dañoo sacrifier seen avenir, seen àdduna tamit ndax Ousmane Sonko ak Diomaye. Kon ñoom ay gor lañ. Xam nañ ne xale yi dañoo def lu nekk pour teg leen fi. Kon man je ne pense pas que dinañ décevoir xale yi.
Déedéet.
Dinañ tey tuuti rek, bu soobee Yàlla xale yi dinañ am liggéey, Sénégal dinañ neex, Nicaragua xale yi duñu jaarate ci Nicaragua bi, duñu jaarate ci gaal gi, duñu dawati di génn dëkk bi. De seen dëkk bii lépp lu ñu bëgg dinañ ko fi am, incha Allah yàggatul.
Incha Allah loolu yàggatul te bu ko waxee rek ngeen war koo gëm. Waaye ci wet bi Bougane dafa dañ ko daf doon Sonko Sonko lu xaw ma nu mu demee noonu. Est-ce que réew mi Sonko jëmee moom Diomaye jëmewuñ ko fa ko Macky yóbbu woon?
Ah, Ousmane Jom kii lu mu tudd sax, Bougane bu mu Sonko Sonko lu waaye. Xam nga nit ku nekk ak logique. Peut-être Sonko moom yoon bu mu doxalee ba am lu mu bëgg moom moo ko jik. Waaw, peut-être lii li jik Sonko mën na kaa bañ a jik de. Waaw, mën na kaa bañ a Waaw, peut-être dañ ko def arrestation rek pour mesure de sécurité.
Mais arrestation bi est-ce que mënu woon a ñàkk?
Parce que ñaari kuy mënuñoo bokk mbalka. Du dëgg, dañ ko def rek pour mesure de sécurité, man loolu laa jàpp. Mën naa am buñ ko bàyyi woon convoi wam dem dina déraper. Peut-être looloo tax ñu kii ko, ñu arrêté ko, mais du dara.
Waaw. Gëm nga ni itam mën nañ koo bàyyi ne kon ñu bil sa kër, escorté ko sax comme nañ defoon Sonko.
Ah Bien sûr, pourquoi pas, parce que je ne pense pas que am nañ soxla ci kii pour def ko lu metti wala def ko lu soxor wala pour cogner ko, je ne pense pas de.
Lii est-ce que du moom mooy gën a may Bougane doole, di ko gën a may courage, di ko gën a may?
Ah, en tout cas man moom wax dëgg Yàlla waa Pastef, man patriote laa. Waaye Bougane muus na de. Bougane muus na de. Bougane damaa ragal mu bu defa gaa yi ay jeunes. Muus nañ de, nañ dal daal.
Na gaa yi dal.
Waaw, na gaa yi dal lépp.
Nit ñi yaakaar ni Bougane noonu la kan nasoo kan nasoo noonu.
Ay Bougane xel kese la, macha Allah, karaak la. Lu mu def xam na ko de.
Xam na ko. Ah, te tànk Ousmane Sonko te nee na lu ma def Ousmane Sonko ma ko jàngal.
Ah, kon baax na.
Soxna Batou, lamb Modou Lo Siteu mooy lamb ji gën a bëri coow ci saison bi. Lamb jooju, soxna Batou, loo ciy wax?
Xanaa mantu.
Nee nañ Siteu jekku na Modou Lo.
Ay, lamb boobu daal dama cee mandu. Xam nga lu tax mandu? Ma mandu suñu bëreewuñu. Kon damay toog jàpp sama ñaambur, ndax bëree jàmbur lu ma si wax maa tooñ de.
Balla may dégg mi ngi ci nag.
Moo dañuy wax rek, man Sénégal lu tax ñu mun yàq der la? Sénégal dañoo soxor waaye dañoo mun yàq der. Ama dafa am jot boobu.
Dama dégg ñu ni Balla xam na sax kuy daan.
Waaye dañuy wax rek, fu muy xamee fu muy daan, kii dem mu ngi ci ay entraînement am, nekk ci ay comme talu lool. Lu si yoonam ci bëre jàmbur, yoonam nekku ci bëre jàmbur tamit. Am na yoo xam ne nit ñi buñ ko, nit ñi nañ ragal Yàlla daal. Mais di def ay affirmation gratuite, di tooñ nit ñi, di tooñ góor ñi, nañ bàyyi tooñ, tooñ du gàllaaj. Li ñuy waxal Balla xamuñu si dara. Balla amul jot di jàppale kenn. Na jàppale, bu jàppale di am day jàppale boppam pour mu gën a avancer, muy jàppale.
Dañ ni couronne bi la bëgg.
Ah waaw, bu si Yàlla àndee dina ko am. Jarul muy jàppale kenn, jàppale boppam rek.
Ndax benn mbër mi daan du ko arrangé de.
Ma ne incha Allah bu fekkee neex na Yàlla, bu soobee Yàlla, na gën a nekk ci lu mu nekk, gën a fonk ay entraînement am, gën a góorgóorlu, bu soobee Yàlla, Yàlla dina ko si defal jàmm, incha Allah.
Soxna Batou, saraxu làmb ji kon lu muy doon?
Déggoo li ma la wax, nee naa la.
Ndax soxna Batou, saraxu làmb danga ñu ko daan wax, mbër yi daw di ko njëkkante, ñii di la woo, ñii di.
Mais combat bi man xoolaguma ko, peut-être ci kanam ma am kii pour xool, mais instant bi xoolaguma làmb bi.
Gisu ko saraxu làmb
Wax dëgg Yàlla gisuma ko moom. Que le meilleur gagne, man loolu laa wax, muy Siteu, muy Modou Lo, ku ci gagné rek.
Dama dégg ñu ni dóor mu daanu mën naa am ci làmb.
Yéene naa la ko, mooy làmb rek lan la dégg ñu ne làmb làmb làmbaatu rek la, lépp mën na ci am ah.
Gisoo ko dóor mu daanu?
Ah, déggoo li ma la wax, wallahi azim du ma nekk Dama kaa seetu sax nag, wax dëgg Yàlla, temps yi maa ngi sama rukk di nekk samay activité, seetu ma ko sax.
Wala gisoo mbër mu jekku ci mystique? La ilaha illallah.
Wax dëgg Yàlla.
Ah, kon looy tàggatoo, soxna Abatou?
Waa, di wax pour Sonko moom tamit bu beneen yoonee fii dafa tuuti, waaye fii fan la fii?
Arena.
Arena dafa tuuti yow it.
Dakar Arena, soxna Abatou, daa tuuti.
Waaye Dakar Arena Sonko Ablaye Wade la ko waroon yóbbu, ndax man sax damaa bëggoon dem.
Xanaa stade Ablaye Wade.
Damaa bëggoon dem ci meeting ba. Ah, di wax ne macha Allah am nañ Kontaan waaye kontaan lañu def, waaye.
Fees na.
Macha Allah, gis nga Sonko nitu Yàlla la.
Ndeysaan.
Lamine, kaay ma wax la ñetti baat. Est-ce que xam nga ne Sonko naa fekk du ko bëgg? Sonko ku jubul du ko bëgg. Sonko tappalekat du ko bëgg. Sonko ku amul bopp du ko bëgg, macha Allah. Xale bi nañ ko def li ko Yàlla def mu noppal leen. Buñ ko deful li ko Yàlla def, day metti si ñoom rek.
Dëgg la.
Du dëgg?
Yaa wax.
Nañ leen ñaanal Yàlla ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu yeggali mook Jomaay. Yàlla na leen Yàlla lafal cat. Yàlla musal leen ci saytaane. Ah, ba ñu liggéey suñu dëkk bi. Billaay, Sénégal dina neex.
Wallaahi, wallaahi.
Sénégal jamono yee passé, boo xoolee woon nu mu mel, nga xool instant bi, dina neex de. Nañu jàpp, nañ leen muñal tuuti rek. Des na tuuti rek. Xam nga tamit dama naan sa doom sax. Boo juree doom du jékki-jékki rek dox, mënul nekk.
Déedéet.
Xanaa dina toog.
Raam.
Raam. Cokki cokki door a dox. Waaye jékki-jékki rek jug, loolu mënul nekk.
Déedéet.
Bu dul loolu, rabbi sama wàcc wal àdd, Yàlla suñu borom defal àddunaam bi benn fan, mën na ko de. Fraction de seconde bu ko neexoon defal ko àddunaam. Mais defu ko, daf ko def ay jours. Lépp rek mu ngi wane nànk rek.
Tempo, tempo.
Nañ def nànk Sénégal, def leen nànk jeunesse bi, def leen nànk, incha Allah dina baax.
Macha Allah.
Dinañ liggéey, dund bi dina wàññeeku, lekk bi dina am, naan dinañ am. Ñii dañoo nekk, dama yàgg un gouvernement dañuy fédéré. Parce que Diomaye toujours ay waxam damay dégg fédéré, boole. Dañuy boole, nañ tey rek, bu soobee Yàlla ak yonent bi, Sénégal dina nekk ci parmi dëkk yi gën a neex ci dëkk yi. Incha Allah, yàggatul.
Yàggatul.
Yàggatul bu soobee Yàlla.
Yàggatul ndeysaan. Moom la soxna Abatou wax ne nañu tey tempo tempo, ndànk ndànk kay jàpp golo ca ñaay yi. Nañ def ndànk rek, dëkk bi dina neex. Yor na saraxu réew mi nag, bu ngeen ko seetsee xam ni yor na saraxu réew mi. Balaa boobu dañ koy bàyyi rek mu daal di ndës, ñu daal di tëj kàddu yi, jaajëfal mbokki internet yi ñu doon seetaan yëpp, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.